La Voix de la Jeunesse ak Demba Diop ci beneen numéro. Tey jii bi mu génnee jàll, mu dugg si waat fii ci Daaru Salaam, seet fi ci xale bu góor bu ñu naan Bamba Xaadimu Rasuul, toll ci ndaw, toll ci avenir am, war a defar àdduna. Yàlla suñu borom ñëw ak ay mbiram. Tey moom lañu seet siwaat. Mbaxana duñu jon nag, bopp duñu jon, ñu natt mbaxana ci ëpp. Mu ngi nii toog, dañ koy laaj.
Di leen jaajëfal. Waaw, man maay Khadim Ndiaye Bamba, comme ni nga ko waxee rek. Waaw, dama xaw a tawat nag. Waaw, tawat naa, xaw na def ay def na ay quelques années. Mun naa ne depuis le 2 janvier 2018 ba léegi maa ngi tëdd, maa ngi tëdd. Mu ma fekkoon Dakar, may jàng si benn formation en électrotechnique, mais depuis boobu ba léegi daal maa ngi nii. Affaire bi sonal na ma trop, sonal na ma trop. Dem naa si hôpital yu bari, mais jusqu'à présent daal affaire bi doxagul. Waaw, dem naa ci ay mara tamit ñu may ñaanal, mais ba léegi daal résultat yi dafa des, dafa des. Waaw. Mu fekk université, waaw, ma nekk université, mais foofu laa doon defee formation bi, benn école bu nekk côté yooyu, côté université. CNQP lañ koy wax sax.
Cinq cinq.
CNQP, centre de formation professionnelle. Waaw, centre national de formation professionnelle lañ koy wax. Foofu laa nekkoon daal depuis bi ma daanalee ba léegi daal maa ngi Tivaouane.
Ay Tivaouane.
Maa ngi Tivaouane, waaw. Dematuma fenn. Yàqal na ma nag lu bare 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 bare. Waaw, instant bii daal doon naa fajoo si hôpital, ñaari hôpital yi nekk Tivaouane yëpp dem naa fa. Au début doon naa dem ci hôpital bële Mame Abdou Aziz bi, mais boobu daanaka ma carrément. Man maa doon demal sama bopp sax di def ay consultation, di def ay consultation. Léegi bi mu demee ba affaire bi gën a intense, léegi mu tëral ma lu yàgg, si laa demee si hôpital bi nii.
Hôpital poste de santé.
Poste de santé bi, waaw. Ñoom ñu ma entré foofu quelques jours, daal di xaw a tane. Léegi nag ma génn. Bi ma génnee, affaire bi daanelaat ma. Damaa toog quelques jours rek, affaire bi daanelaat ma. Léegi xamatuma nu may def. Ñoom ñu daal di may conseillé ni ma est-ce que doo dem Dakar, hôpital Pikine. Waaw, hôpital Pikine, parce que foofu ne ni am na ay médecins yu baax. Si laa demee ànd ak, dama laa ànd ak sama yaay, moom ma daan accompagner te moom mënul dara. Léegi bi ma demee foofu tamit, bon, entré wu ma foofu, mais dama doon def ay analyse.
Ñu ñëw.
Waaw, dama doon def ay Su ma demee, waaw, def foofu analyse, ay analyse yu seer.
Doon def analyse ñëw.
Yooyu noonu fekkoon na suma xarit bi Abdou Aziz, moom lépp la ci man, sama xarit la daal.
Xam nga Abdou Aziz moo ciy toog.
Abdou Aziz, waaw, moo nekk di taw. Defoon benn social si koñ bi, xam nga, ñu collecté ma ay quelques sommes. Si laa doon góorgóorloo di dem ay rendez-vous, mais finalement damaa dem ba amatoo benn fond, léegi mu arrêté.
Te fii ñun kàddu askan wi ñoo fi ñëw, te fu ñu mus a jaar ba jàll rek, Yàlla defal nañu jàmm. Yàlla dinañ defal jàmm ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah rabbi. Bul jooy, ndax boo jooyee da ngay saalit.
Lu ñu ko lu mu mën a arrêté, waaye ñoom jàpp nañu bu baax, fàttewuñ ko bu baax. Dañu daan ñëw di ñëw di ñëw ba mujj dañuy ñoom dañ ko xaw a rusaale sax ak yërëmaale ko. Moo tax seen ñëw sax wàññi ko, waaye taxul seen kàddu wàññi ko, taxul seen loxo wàññi ko, taxul seen kii nag da koo booleeg tànkam ak loxoom. Amul guddi, amul taw, amul naaj ñu gën.
Bi mu am bac, moom scientifique la, bac S2 la am. Dem université. Orienté woon ko UVS. Après mu def fa 3 ans. Après ci la réussir benn concours CNQP, mooy centre national de qualification professionnelle. Def première année, àggaliwul sa première année bi. Ay 3 mois, 4 mois def rek. Après affaire bi daaneel ko depuis 2018, ah, décembre 2018 ba léegi mu ngi tëdd. Koñ bi nag def nañ lépp lu ñu mënoon def. Dugg nañ secteur koñ bi, dugg nañ Tivaouane gi yëpp, def nañ ay quête, ay demande, yóbbu nañ ko si hôpital yëpp. Mais nag doole yi du matee. Boo ketee benn 200 000.
Transport rek.
Waaw, transport 150 000, 300 000, fa ngay yem.
Après ñu commencé, bu ñu commencé dañuy dem ba commencé am résultat, xaalis bi jeex. Di lancer appel si autorités yi rek, ndimbal lañ soxla, ndimbal rek lañ soxla, ku ñu jàppale, ku ñu soutenir, parce que Khadim ndaw la. Man su ma sañoon tey li may liggéey moom mu liggéey ko, moom ëpp sax ay diplôme. Moom mi tey ku ko jàppale woon tey mën na nekk cadre tey si réew mi. Waaw, ñaan Yàlla gars yi rek, ñëpp ñëpp rek génn yi génn seen loxo jàppale ñu quoi, ñu mën koo mën traité si hôpital yi gën a mag Sénégal.
Incha Allah.
Macha Allah.
Incha Allah.
Loolu rek la ñuy ñaan.
Noonu lay demee.